Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi am mbégte di leen dalalaat ci seen i xibaaru météo. Di ko tàmbalee nag xibaaru ngelaw lu takku gi nga xam ne ñu ngi ko doon yëgal ne ni si dem. Ñëwaat nañ ci nag yeesal xibaar googule, wax leen ni que ngelaw la loo xam ne dana laal côte Sénégal bi yëpp, li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru jàpp boori Île Sine Saloum ba boori Casamance. Dana tàmbali nag du tey waaye ëllëg ci gaaw bi bu 3 heures si ngoon jotee. Dana fi desandi nag ba ci altine bi, altine 20 fan ci weeru décembre bu 6 heures ci suba jotee. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Bu ñu jàllee nag li jëm ci wàllu jéeri ji, niñ ko seetloo ci fan yi wees yëpp, niir yi bëri na lool ci biir Sénégal bi, rawatina ci côte bi jëm ci boori bëj gànnaar. Ba tax na sax yenn saa yi ñi ngi am ay wis-wisal yoo xam ne nañ ko nemmee ko ci côte Sénégal bi jëm nag ba bëri bëj gànnaar. Bu ñu xoolee loolee ci wis-wisal yooyu ci guddik tey gi la jëm nag ba suba ci suba, gis nañ ko ni niir yi dana fi desandi ba léegi ci gox yu bëri ci réew mi, fudul nag fi nga xam ne mooy penku réew mi, lu ci mel ni boori Matam, Bakel, Tambacounda ak boori Kédougou. Foofee asamaan si dana xaw a leer, waaye nag li jëm ci boori sow ak bëj saalum yëpp dana ami niir yu bëri. Ba tax na ñi ngi yaakaar ay wis-wisal ci guddik tey gi la jëm ba suba suba ci boori Mbour jàpp Dakar jàpp Thiès jëm Louga ak boori Saint-Louis. Température yi nag dana dal bu baax ci réew mi, danañ am péex ci boori bëj gànnaar ak sow. Lu ci mel ni Ndar ñu ngi fay séntu 20 degré, 20 degré ci boori Louga ak boori Fatick, 19 degré ci boori Thiès muy température bi fi gën a dal. Li des ci dëkk bi nag dana dalee ci 22 degré jëm ba 23 degré. Fu dul nag fi nga xam ne mooy boori Matam, ñu ngi fay yaakaar 27 degré muy température bi gën a kawe ci guddik tey gi le. Bu njàllee ba ëllëg nag ci gaaw gi, asamaan si dana tàmbalee leer leer bu baax, jant bi dana tàmbalee di fës, tàmbalee ko nag ci bëj saalum yëm ci boori diggu dëkk bi ak boori penku. Foofee jant bi moo fay gën a fës, ànd ak nag ay température yoo xam ne dana xaw a kawe. Waaye niir yu bëri nag dana des ba léegi ci boori sow, rawatina boori Ndakaaru jëm ba boori Ndar ak boori Podor. Température yi nag dana dal bu baax ci boori Ndakaaru, ñu ngi fi xaarandi 20 degré ak 8, 20 degré ak 7 ca boori Ndar, waaye 30 degré ak 1 ca boori Podor. Foofee la température yi di gën a dalee. Bu nee ba ci diggu dëkk bi nag danañ jàll ci 38 degré ba 9 diggante Diourbel jàpp boori Fatick, Kaolack ak Kaffrine. Waaye tamit 40 degré ak 9 ca boori Tambacounda dem ba 40 degré muy température bi gën a kawe dinañ ko xaarandi ci boori Matam. Mbokk yi, ci tënk rek, asamaan su niis moo fi des ak ay wis-wisal yoo xam ne ñu ngi koy yaakaar ba léegi ci guddik tey gi lay jëm nag ba suba ci suba ci boori Ndakaaru, Mbuur jëm Thiès, Louga ak boori Ndar. Waaye nag ëllëg jant bi dana tàmbalee di feeñ, rawatina ci bëj saalum ak penku. Di leen fàttali rek mbokk yi, yëngu-yëngu géej bi muy ngelaw lu takku goo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci géej ci côte Sénégal bi yëpp. Dana tàmbali nag ëllëg ci gaaw bi bu 3 heures si ngoon jotee, dana fi desandi ba altine 20 fan ci weeru décembre bu 6 heures si suba jotee. Lii moo doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba altine ci leen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.